Li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ku wori ba noppi teg ca 6 fan, day mel ne woor na li ko tàmbalee ren ji ba koor gi dellu si waat. Nu mu ko defee nag baax na, su defee benn fan jël benn fan ba mat 6 baax na, waaye nag dafa ne summa atba'u bi sitti min sawal. Kon dafa mel ne tegale ko mooy li gën, te ñi ngi jéem di man loo xam ne moo gën a jafe loolu fuuf. Koor ga nag dem na, Yàlla na doon suñuy lay, suñu lay ëllëg suñu diggante ak suñu boroom. Yàlla na nu seereel fa mu jëm fa Yàlla lan bëgg ku nu ko seereel fa moom, waaye Yàlla bu mu doon kuy layoo ak nun ëllëg ci ñàkk guñ ko ñàkkoon a taxawu ak sàggane guñ ko sàggane woon. Li ci des ci kanam na ñëpp góorgóorlu fexe ba lu ko rawoon ci koor gi bañ koo raw ci yeneen jaamu Yàlla yi nga xam ne moo ci tege. Yàlla na ko Yàlla indiwaat ci jàmm te boole ñu ña koy fekke, ñi nga xam ne fekk woon nañ ko ni nun daaw te fekke wuñ ko ren, Yàlla na leen Yàlla yërëm seenu yaafus yóbbu leen nun ñi fit suñu ko.